Si.
Xool ma la ci lenn bëre laa la wax. Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat.
Mu lay neex mu lay naqari. Fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Njool mi borom soow mi. Borom soow mi ngay waxal.
Xale laa am naa doole.
Ah jeex amoo doole.
Foo yow looy fooy bañ fi ne naa la fa jaarale booy Diop 2.
Si xale yi, si xale yi am nga doole si xale yi.
Waaw looy leer.
Jeex bi ëkk bi la moo tax ngay daanu.
Jëlal lépp. Maay puus maay daan.
Jeex moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Yaay poussé ay daan.
Maay puus maay daan.
Jeex mu la jàpp si
Fooy bañ ma jaarale, fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale. Fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale.
Jeex.
Fi say morom
munoo bëre amoo doole.
Jëlal lépp mun maa bëre aw ma doole mais man maa daan. Naa daan Diop 2.
Ñu échauffé wu tuuti rek.
Ñëw na, wax leen Garga ñëw na. Ey, Garga ñëw na, Garga ñëw na, Garga ñëw na, wax leen Garga ñëw na. Ey, Garga Mbossé ñëw na, doomu Fadia ñëw na, doomu Parcelles ñëw na. Ana loxo yi, tàccu leen. Garga ñëw na, doomu Fadia ñëw na, Garga ñëw na, cey Garga, waaw waaw. Cey Garga, soo bëree daan. Garga kaay, doomu Fadia dikk na, doomu Parcelles ñëw na, soo bëree daan.
Xale bu ko mën nii nga koy defee.
Dana ko yëngal Garga. Anaconda, kii mooy Anaconda, mbokkum yaayu Karbala. Waa zéro heure wayaay. Giro Seras, taalibe Sëñ Afiya. Are la ñuy woo. Giro Seras, Giro Seras, Giro Seras,
Di leen ziar, di jégaluwaat nag bu baax a baax, parce que tamit xam naa bés bi la. Tey nag ñu ngi fii ci Fadia, ñëw seet ci champion. Gannaaw nag ba mu defee open press am, ñu gis ne open press bi, gis nañ nag waa Fadia niñ ko accueillir. Franchement mënuñoo taxaw fi nga xamante ni fa la doon defee open press bi pour wax ak moom. Moo tax tey ñu ñëw buntu këram pour internet du ñuy suivre, ñu xamee ko noonu. Garga 2 mu war a bëre ki nga xamante ne moom mooy Ambulance bu Thiès. Mu nekk combat boo xamante ni nag ñu bari dañuy xaar arrivé am, ndax gis nañ ni gëj naa bëre.
Soog sama doomu ndey, xam nga bépp mbër boo xam te ne bàyyi nga say yëpp ñëw rek, maa ngi lay sant bu baax a baax, waaw.
Ngay préparé assurance Ambulance, mu nekk combat boo xamante ni ñu bari dañoo bëgg a gis ki nga xamante ne moom mooy Garga, ndax gis nañ ni Garga mën na bëre, mais dañoo gis ni Garga combat am dafa yomb. Lan moo tax loolu?
Waaw, xam nga sant Yàlla nag, parce que ñun moom làmb la, làmb la ñuy def quoi. Ñu ku ñu xam-xam ñu ci entraînement, xam ñu ci fulla ak fayda. Ndam nag mbir suñu borom la, ñu ngi ko koy ñaan bu baax, di ko sàkk bu baax, di ñaan Yàlla may ñu ndam bu sedd bi boobu benn werante.
Ndeysaan, mënul ñàkk ndax tamit Modou Lo la. Mais Garga, ba tey ñu ñëw ci ki nga xamante ne moom ay waay. Aca, ba tey ñu ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy adversaire bi. Est-ce que réellement ki nga jël xam nga ko?
Ambulance xam naa ko bu baax nag, ndax suivre ma ko tey rek quoi, yàgg naa ko suivre. Wax dëgg Yàlla, xam naa lu mën, xam naa lu mënul. Li ñu ñaan rek, comme bis li ci des bëreetul, Yàlla nañu Yàlla musal ci ndog ak cat ba le 30 incha Allah ñu ñëw daan jël bu set wecc ba mu benn werante incha Allah.
Daa am nu ñu xamee woon Garga. Garga day bëre, day xeex, te sa adversaire dégg nañu li mu wax yëpp, nee na combat boo taxawee dëggal sa bopp, combat bi du yàgg.
Non, combat bi moom loolu day wax di bëggal ay supporters am rek. Moom xam na ne Garga ci dëggal boppam la dëkk. Garga moom ci dëggal boppam la dëkk. Li ñuy wax rek mooy Yàlla ñu Yàlla lafal cat. De nuyu suñu roi des arènes bi nga xam ne moo ñëw, Modou Xarañ Lo, di ko ñaanal combat bi mu jëm, Yàlla may ko ndam. Kii bi mu demee États-Unis yàggul, li mu nekk ak ñun moo ëpp fuuf. Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal jàmm ak salaam ak njabootam yëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ata ji ñëwal.
Non, moom xanaa moom boppam lay waxal, parce que moom moo naroon, ñoom ñoo naroon lool. Waaw, ñoom non, Yàllaa defal ndog-ndog am ci diggante bi, waaye combat bi bu amoon le 11 moom du bëri si.
Mooy bee passé.
Waaw, moom dellu woon décision bëri si, ñun xam nañ lépp.
Lan moo tax nga wax lool?
Non, xam nañ ko. Xam nga moom li maanaam li ñuy ñor seen bopp chaque jour moom la ñuy dóor ci nit ñi. Ñun ñooy may suñu bopp, ñun ay jullit lañ. Yàlla mooy dogal, moom kilifa la, am na loo xam ne du waxam, comprendre nga? Parce que bu fekkente nit ki da ngay waaj di sabablu, Yàlla rek mooy dogal, Yàlla rek mooy xam lu am suba. Ñun dañuy sabablu rek, li ñu war a nekk ñu ngi ci, ñu ngi entraîné, ñu ngi def fulla ak fayda. Li ñuy ñaan rek mooy Yàlla lu sol ñu ci cat ak musiba ak balaa. Man combat yàqu yëpp musul yàqoo ci man, comprendre nga? Kon loolu dañ koy sant Yàlla bu baax, waaw.
Gëj naa bëre.
Waaw, sant Yàlla, ah, parce que du ci sama coobare tamit, Yàlla mooy dogal, jaamu fexe Yàlla dogalam. Li ñuy wax rek mooy Yàlla la fa ñu cat, parce que waaj na li ñu waroon waaj lépp, li ci des bëreetul, te cat dafa mees, dafa sew, comprendre nga? Dañ koy ñaan sama adversaire, di ko ñaan sama bopp, parce que combat la boo xam te ne Sénégal gépp a koy xaar. Ah, di sant waa Jàmbaar gépp nag, saafu Jàmbaar production bi, Jàmbaar news, xam nga, waa Jàmbaar académie bi, xam nga, parcelle 1 ba 26 nag, sant naa ñëpp, waa Rock Énergie, waa écurie Moussa Dioum, waa Dóor Dóoraat nga xam ne fa laa nekkoon. Sama diggante ak ñoom fa laa nekkoon, waaye maa ngi ñoom dara yàqu sama diggante ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen sant ñoom ñëpp, gis naa mbër yëpp, di sant waa Cambérène tamit, ah, waa Cité Fadia, Golf, ah, Nations Unies, Laas, bàyyi ma fenn, parce que Sénégal ñoo ma nam. Non, combat la, bëre dóor la ñuy def. Xam nga bëre dóor moom, bu ñu la xasee ba fay xaalis, fay sa morom xaalis, application lépp ngay yóbbu, matet yëpp ay génn, application yëpp ay génn, téléchargé yi may téléchargé ci Modou Lo, yi ngay téléchargé ci Gora Sock, xam nga yëpp da ngay jël te lu la Yàlla may nga jël. Waaye combat bi le 30 incha Allah, li ñu wax suñu supporter rek, ñu ñëw waaj te xam ni combat la boo xam te ne combat bu ñu fonk la, wax dëgg Yàlla.
Lan lañ mën a xaar ci Garga 2? Ndax gis nañu Garga 2 bi nga xamoon dafa coriace, mën bëre, ndax bokk na ci mbër yu dàq bëre fii ci parcelle. Est-ce que mën nañoo xaar Garga 2 boo xam te ne day attaqué, day bëre, day xeex, wan ni gars yi carrément donte gëj naa bëre mais je suis là?
Non, man wax dëgg Yàlla ci li ma waaj wàccaay lay nekk.
Comprendre nga, ñun entraînement, ci entraînement lañ ñu xam, ci fulla ak fayda ak jom. Lépp loo xam te ni daal staff bi digal nañu ko ni nan ko def, bu le 30 incha Allah loolu la ñuy def bu soobee Yàlla.
Tey su bëree Garga 2, lan lañ mën a xaar ci ambulance?
Comme d'habitude rek, jàpp bëre daan ñibbi.
Yaakaar nga ne combat boobu mën naa gën a yomb?
Non, combat bu yomb amul. Yàlla mooy ñaan. Man nag maa ngi ñaan mu gën a yomb ci man. Waaw, su ma sañoon damay ñëw bëreeg moom daan ko, wax dëgg Yàlla.
Mës ngaa bëre combat bu mel ni comme sa combat ak ambulance bu Thiès?
Non, ko am naa combat yi ko gën a metti nag, wax dëgg Yàlla. Waaye nag mbër la comme mbër yëpp, ah. Parce que pour man adversaire la comme adversaire yi fi passé rek. Li ñuy ñaan rek mooy Yàlla la fa ñu cat, musal ñu seytaane.
Léegi bala ñoo tàggoo tàggoo bu dul tàqaliko, roi des arènes, comme d'habitude ni mu ko tàmmee def ci open press yi, il faut ñu waxtaan ak moom mu sànni ci kàddu ci côté préparation bi. Modou, ñu ngi lay
Waaw, maa ngi leen di fay, di am contentement bu baax a baax. Xam nga, di jégalu ci retard bi parce que ci open press bi la doon ñëw, mais tali bi moo xat lool, fu ne jaar nañ fa ci koñ yi, mais dañ mujjee ñëw fekk muy wax fii, mais benn la rek quoi. Vraiment, vraiment di kontaan ci ñëw teewe ci open press su Garga, comme ni ko daan defee rek, muy champion, xam nga, di nit ku baax, ko oyof. Yaa dañuy wax yoru jikko mbër quoi, ndax xam nga cool bu nekk ci moom ak baax quoi, vraiment. Mais dañ koy ñaanal Yàlla may ko ndam incha Allah dimanche. Moom, ñoom Dame Sène, ah, ñoom Talfa, mbër Parcelles yi am combat yëpp, Yàlla may leen ndam incha Allah yeneen date bu soobee Yàlla.
Ñu gis ni ci cadre bëre Garga 2, kon li ma ko wax sànq, bokk na ci mbër yi dàq bëre fii ci Parcelle. Ñu gis ne tey nan nga gisee yoonam, ndax gis na ñi ngi naan Garga yoon bi dafa yéex, adversaire yi muy jël, mais loolu nan nga ko gisee en tant que sportif?
Waaw, mais xam nga lamb moom, man li may wax, Sénégal dañu gaaw a fàtte quoi. Xëy na nag géej a bëre bi tuuti la, xam nga, combat yi avorté ci diggante ak yooyu noonu, loolu moo tax. Mais Garga champion yu maanaam ñi mu daan yëpp, maanaam ñu tëla ba muy daan Valdo, ba muy daan ay Ndoof, ñooñu xalaatul woon boobu ne leen daan. Mais mën bëre bi ci moom ak jàmbaar gi ci moom moo waral loolu. Mais nag xam naa comme lu mu du ma ko wax sax lu mu gëj a bëre, lu ñu gëj a bëre moo tax Sénégal dañuy xaw a fàtte tuuti. Mais daal li mu war a def yëpp mu ngi ci woon, parce que combat bi jàpp nañ ko mu yàqu-yàquwaat, te boobu léegi mu ngi ci entraînement yi. Dañ koy ñaar rek incha Allah Yàlla muy nday maye ndam, may ko ndam, parce que mu ngi ci bu baax, li mu war a def yëpp def na ko. Affaire li moom lu ci def dañ koy bàyyi ci loxo Yàlla, Yàlla muy may ndam may ko ndam rek ak mbëru Parcelles yëpp incha Allah. Waaw, pourquoi pas, ma ni ko Jàmbaar Production moo xewle ak Jàmbaar Wrestling, ah, loolu lépp Parcelle la, kon Parcelle moo xewle, lu ne xaj na ci incha Allah daal. Dañuy wax waa Parcelle, waa Fadia, waa Cambérène yëpp comme ni ñu koy defee, ñëw soutenir seen mbër yi, ñu dem, Yàlla may leen ndam incha Allah, ñëwaat. Parcelle neex, Fadia neex, Cambérène neex, fépp neex.
Mais Modou, barki démb, ginnaaw ma la nuyu ak Garga 2, barki démb dama laaj Ahmed Dem. Ma laaj ko ne ko diggante ambulance ak ki nga xam ne moom mooy Garga 2. Ahmed Dem ne ma bu dee ci wàllu bëre, ne na bu waxee la Yàlla rek, moo moom en tant que mbër ak ni mu leen xamee, yaa ngi dégg, daa jàpp ne Garga 2 moo pële bëre, waaye bu ñu jëmee ci xeex jàpp na ne ambulance mën na avantage. Wax boobu yow noo ko gisee?
Non, wax dëgg Yàlla analyse la def, mais amul gëwuma benn sens bu ambulance am ci Garga. Parce que bu dee xeex, non, sans caaxaan, li may wax, li ma gis lu ma xam la. Bu dee xeex Garga moo ko dàq. Bu dee bëre Garga moo ko dàq bëre tamit, waaw. Ba pare macha Allah ëpp ko doole. Yàlla daal moo yor ndam. Yàlla mi may ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam incha Allah, may ko mbëru Parcelles yëpp incha Allah.
Mu mel ni mën nañoo jàng ci moom muñkat, parce que li tax ma wax ko mooy gëj na bëri. Defe naa ca Valdo la mujj a bëri. Combat bu mu am ba jubat ko, Yàlla indi ndox mu yàqu. Mais muy gérer, nga ànd ak moom di ko pousse, di ko pousse, di ko pousse ba tey jour si moins trois la ñu mën a wax. Yaa ngi dégg, ay quelques jours dox diggante ak combat am. Tey ku mel ni Garga 2, boo ñu doon wax qualité bi mu am mentalement, est-ce que nekk na maanaam mentalam, mental bu baax la wala?
Waaw, li may wax rek, Sénégal bi ñu nekk, gerte caaf sax boo koy jaay faaw nga am mental bu dëgër. Parce que xam nga nit ñi ñu ci ëpp mën nañ découragé loo nit, xam nga wax yu seweeg yooyu. Te Yàlla def na ni moom am na opportunité tukki. Tey bu doon keneen la, amaana dem na toog bu yàgg. Mais bëgg-bëgg moo ñu sonal ci lépp, muy làmb. Làmb Yàlla dafa ñu ko nattoo, ñu bëgg ko. Ba tax na lu ci mën a daj coono bi, yow doo ko yëg. Ndax amour bi quoi. Ba tax na xam nga loolu jàmbaar rek moo ko mën daal. Ma jàmbaar la moo tax mu tenir ba fii nii. Dañuy wax jàmbaar jooju incha Allah Yàlla na ci Yàlla walloo daal ci combat bi incha Allah, Yàlla may ko ci ndam bu sedd guy.
Si.
Xool ma la ci lenn bëre laa la wax. Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat.
Mu lay neex mu lay naqari. Fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Njool mi borom soow mi. Borom soow mi ngay waxal.
Xale laa am naa doole.
Ah jeex amoo doole.
Foo yow looy fooy bañ fi ne naa la fa jaarale booy Diop 2.
Si xale yi, si xale yi am nga doole si xale yi.
Waaw looy leer.
Jeex bi ëkk bi la moo tax ngay Jeex moo tax ngay daanu.
Jëlal lépp. Maay puus maay daan. Maay puus maay daan.
Yaay poussé ay daan.
Maay puus maay daan.
Jeex mu la jàpp si
Fooy bañ ma jaarale, fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale. Fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale.
Jeex.
Fi say morom
munoo bëre amoo doole.
Jëlal lépp, mun maa bëre aw ma doole, mais man maa daan. Naa daan Diop 2.